Dimanche incha Allah ñoom sànni xeer rek lañ fa am. Barki alxuraanu karim, imam bay ñëw wal xaytu alayka muxabadan min nii moom la ñuy indi di ko yóbbu di ko indi. Fii mooy
Saxli ah noonu la demee. Dinañ la daan sa ñaawaay ngay reewantalu ñun Parcelles rek Modou Lo 100% Modou buñ la jàppee baax na rek.
Modou Lo, Modou Lo kase. Wallaay.
Voilà mbokk yi, ñu ngi leen ci nuyu bu baax a baax. Plaisir la ñuy am comme ni ñu koy defee tout le temps ci seen site reportage du jour. Actuellement ñu ngi fii ci Parcelle, ñëw seet si ñi nga xam ne nii ñoo di supporter jegeñaale Modou Lo. Xam ngeen ne nag le combat royal nekk le dimanche bi ñu jëm, le 5 avril, foofee ca arène nationale. Moom nag ki nga xam ne nii moo di Modou Lo ndax ci jàkkaarloog ak it Sa Thiès, nekk espoir u Guédiawaye. Bu ko defee dañuy dugg ci biir xool ñoom nan la ñuy xaaree boobule combat, mais aussi laaj leen lañ ba lan la ñu gis ci diggante ki nga xam ne ni moo di Modou Lo ak moom mi nga xam ne ni moo di Sa Thiès. Mu nekk combat boo xam ne nag ñëpp ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Bu ko defee dañuy dugg ci biir rek daal di taataan seen ay réaction.
Tur bi Modou la, ñu naan ko Nguri.
Ñu actuellement ñu ngi fii ci Parcelle. Moom Modou Lo, le dimanche mu nar a amaat beneen combat, mu nekk choc entre moom ak ki nga xam ne ni moo di Sa Thiès. Nan ngeen di xaaree combat boobu?
Waaw, ñu ngi koy xaar di ko ñaanal ndam rek, ñu ngi koy ñaanal ndam rek, ndam rek lañ koy ñaanal incha Allah. Ndax dimanche soreetul, suba la ak ginnaaw suba, dimanche ñëw incha Allah.
Démb gis nañ ko mu def dernier entraînement, mais aussi conférence de presse. Ci biir conférence de presse bi yëkkati na ci ay kaddu, mais démb état de forme Modou Lo bi ngeen gis, est-ce que dal na xel?
Modou Lo mosul jóge si entraînement, moo tax mu mel noonu. Chaque jour day entraînement, jour Korité day entraînement, jour Tabaski day entraîné, moo tax mu toll noonu. Day entraîné chaque jour. Su dee làmb ji tey jii nii day dem bëri, dañuy daan. Bu yéexee ñoo mun, bu gaay ñoo mun. Laaj ma leneen waaw.
Waaw, mais loolu du làmb, mais nit ñee si bëgg a forcer nit ñi rek, maanaam bëgg buzz. Mais ku xool Modou moom desee lu ñu dara. Yaakaar naa ni ku bëreeg Ama Baldé ñu ne waat teg nga teg si ay weer bëreeg Boy Niang daan ko, jàpp Siteu duma daan. Kon wes wes bu dëkk Géejawaay fii mooy dëkkandoo yi. Ñun bu ñu waxee si moom sax, maanaam yabaate sax lay nduru quoi, mais bërëb bi ñun doy ñu fii, ñoo mun ñoo ëpp doole. Parcelle 2026 bi yàlla Parcelle la faral inde 26, n'est-ce pas? 2026 boo nee 1 ba 26 ne 2026.
Xalaatoo leen ne surprise dina am?
Li surprise mooy lan? Ah yow, li surprise si àdduna, yow li nga xamante ne ni ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñun la yàlla faral. Ah mais ñun lan la ñuy dox di tiit si làmb ji? Mais ñoom lii làmb ji ñoom biriwi la si ñoom, parce que ñoom lii ñu ngi koy doog a amaat, yaakaar naa maanaam di bëree roi des arènes, n'est-ce pas? Bi weesoo Balla Gaye jeex na. Géejawaay si boppam moo noppee dégg Parcelle yow si moom nga nangoo lii dootul amati si àdduna. Maanaam ñun jamono jooju xale nañ, mais jamono ji ñun dañoo màgg gis xam lu roi di saf. Roi dafa neex de, barki Seexul Xadim, roi dafa neex. Maanaam ñu toog si, maanaam jamono ji boo génnee rek ban secteur nga dëkk rek ñu ne la Parcelle rek, maanaam nit ñi dañ lay respecté quoi. Respecté boobu nag Sa Thiès wes wes bii nii ñun du ñu ko yàqal moo ko si àdduna.
Pare nañ, ñun duñ nekkuñu nit yooyu waaj, ndax ñun la waa Parcelle borom kulli mën science yi daay mën jële beeg fobeere bi, ñun duñ xalaat si dara. Waaw, ñun buñ ñëwee ñun ay zombie lañ, nañuy naaw te dañ lay lekk te dooni gis. Te ñun buñ ñëwee marché leen rek, marché samedi ak ñëppay bàyyi am. Waaw, dama ko xamal ko waa Guédiawaye ak lépp. Waaw, di leen wax ne nag lënde ngeen xamaat affaire yi mbiri ba sëñ Touba Mbaak.
Est-ce que gis ngeen aussi état de forme Sa Thiès bi quand même mu ngi ci ñëw ak confiance, moom daan ne xam ne combat bi combat wam la.
Waaw, yow mooy Sa Thiès moom lu ko neexee dégager confiance am, ndax maanaam day xalaat ne maanaam ak magam bu fi jot a jaar rek, mais na xam ne moom du Balla te Balla du moom. Voilà, na xam loolu noonu waaw.
Bu ñu xoolee ñoom ñaari mbër yi, on sait que ne moom Sa Thiès en fait moo gën a nekk en forme, ndax li ngeen gis ci Modou Lo dal na xel?
Yow loolu noonu foo ko teg? Waaw, yow Modou yow.
Côté corpulence lay wax.
Mais Ko gën a volume rek.
côté ay yar.
Mais Modou maanaam yow gis nañ fi ay bombardier ñoo ko ëpp doole fuuf. Waaw, te Modou da leen maîtriser. Waaw, kon kooku ñu ay Sa Thiès jaaxaluñu quoi waaw. Loolu Modou kenn du ko conseillé, loolu teg teegi la lu gars yi di ko waxee rek, wan ñibbi la door rek mu këpp. Waaw, amul sax xalaat.
Waaw, yàgg na moo dégg naa lu ma la ni la waa Parcelle borom kulli man science yi daay mën jëli beeg fobeere bi. Waaw, ñun duñ xalaat si dara.
Day entraîné, si entraînement lañ ko teg, lañ ko teg, teguñu ko si leneen. Entraînement ku entraînement jëriñu, ku dul entraînement doo jëriñu kese.
Gis nañ ne dernier combat entre moom ak Siteu, ñu bëri ci yéen nañu waxoon ne loolu du combat, mais quand même lii combat la. Ñëpp xam nañ ne Sa Thiès quand même adversaire bu coriace la, ndax jarul jotul aussi mu émettre ci un peu ay réserve, surtout yéen.
Waaw, dernier combat moom Siteu, Siteu daa daw, Siteu taxawul, Siteu taxawul de, Siteu daa daw, yàlla daw, dafa yàlla daw, moom day daw rek. Sa Thiès bokkul na, Sa Thiès Boy Niang daxaa daan, te lu Boy Niang mën Sa Thiès mënu ko. Ma jàpp Boy Niang duma ko daan ko, ah da war a dëgg, maa ko mën aller ak retour.
On sait que moom Modou Lo, Balla Gaye moo nekk bête noire am et Sa Thiès c'est son petit frère, ndax jàppoo leen ne histoire bi dina répété wu waat?
Da nga ne Balla Gaye ne Sa Thiès bokkuñu ñoom ñaar.
Lépp kër du Balès.
Déedéet, ñoom ñaar bokkul de. Balla Gaye nga wax ne Sa Thiès, ñoom ñaar mosu ñoo bokk. Waaw, Balla Gaye nga wax ne Sa Thiès, Sa Thiès nga wax. Dama bëgg arbitre ne pip, Sa Thiès daw ñëw.
Est-ce que xeeboo leen Sa Thiès aussi?
Léegi xeebuñu ko, di lamb, lii lamb la. Sa Thiès kenn du ko xeeb, lamb la, kenn du ko xeeb. Waaye ñun suñu mbër lañ am, lañ xam tamit, lañ mën na lépp. Modou Lo kenn du ko conseillé. Waaw, kenn du ko conseillé, moo tax Modou Lo loo koy conseillé? Kan ak kan la bëreel? Ama Baldé mu ñëw, ñu ne Ama Baldé moo ko mën, mu jàpp Ama duma ko daan ko. Mu jógee ñëw Boy Niang, ñu ne Boy Niang ko mën, mu duma ko daan ko. Siteu daa daw. Sa Thiès mii ñoo leen mën, billaay ñoo leen mën. Du combat, lu leer daa wax, du combat. Billaahi dimanche nii di nga ñëwaat fii ma wax la ko.
Bon, lan nga jàpp ne moom Sa Thiès bu ko àndee xëy na mën na def différence, parce que Modou Lo nee na démb su bëree mu daan ko, su du xeexee mu daan ko.
Sa Thiès lu mun a indi na ko indi, na indi lépp. Ñun su Yàlla lijjantiwul lu mu indi de, lu mu entraînement ak lu muy def suñu yoon nekku si de. Ñun suñu mbër lañ am. Modou Lo day ñëw def lu muy def dem ñibbi. Timis bi day dem rek reer, day ñëw rek reer. Billaay day ñëw rek reer.
Ñëpp xam nañ ne sous pression la ñu supporters yu bëri di nekk. Lan nga jàpp ne Modou moom la war a def après combat bi?
Déedéet, pression mënul amatuñ si Modou Lo.
Dama ne lan nga jàpp ne moom la war a def après combat bi?
Su lamb ji jeexee su daanee Su daanee ba pare, neel su daanee ba pare.
lamb ji jeexee.
Su daanee ba pare.
Na ko Yàlla def.
Waaw, mu am ndam. Waaw, su amee ndam lu muy def bàyyi ñu jël kuréel bi yóbbu ko tere église, ñun suñu biir ñu bëre ko. Waaw, te Franc du si bëre de. Du si bokk de, booy ñoo koy bëre. Waaw, incha Allah ñoom Talfa, ñoom Ñang Baalo, ñu ñaanal Ñang Baalo am ndam sax si kaw mbay guy gi. Bu yéexee ñoo mun, bu gaay ñoo mun. Waaw.
Am na solo, bonne chance à vous.
Waaw yow.
Roi bi ñun ñoo ko téye ba keroog ñuy dee.
Sa Thiès nee na Modou Lo wérul, dafa am problème digg, ndax jàppoo ne foofu aussi jàpp na forme? D'ailleurs nee na lu Modou andi da koy daan.
Modou dafa feebar, waaw, bëgg nañ. Modou dafa jabet, dafa feebar, wérul. Mais nit ku feebar kii bu jàppee xale bee dina ko duma, dina ko daan si kàttanu suñu borom. Maanaam ñun bu lëndee damaa bëgg xool nga ñëwaat comme nii, nga toogaat nii. Maanaam ñun sax duñ si sax, maanaam lii ñun jàppee ñu ko làmb de. Maanaam ñu ne si làmb ji, waxkat yi nañuy bàyyi ñoom ñu bay seen waar nii. Mais ñun ndeysaan Modou du bëre sax ñuy xalaat leneen. Barki alxuraanu karim, dañuy xëy sango ba set, sol lu rafet, dem stade, xam ni ki ñuy bëreel nii ñoo ko mën fuuf. Modou desee la ñu dara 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 dara. Lan la ñu deseel? Lii booy bu ndaw bi ne da koy yàq. Non, booy bi wérul.
Ngeen ne bi mooy doon dernier combat am wala?
Non, day daan Non, day daan kii bàyyi.
dina defaat yeneen.
Xamul tax muy bàyyi, maanaam daan nañ ñëpp. Kan lay bërilaat après? Non, yow laa koy laaj, kan lay bërilaat après? Ah, desee la tuñu dara, jëlal nañu lépp. Ñu dëkk Parcelle, xale yu nekkoon nii màgg, Modou di téye roi bi ak ñoom ba nii nii nii. Ñun Modou, ñun waa Parcelle, ñun ñoo la koy ñaan ngir jëmmi yonent bi. Boo daanee booy bu bëri wax bi nii nii nii, bàyyil quoi, te Yàlla tax. Ñun waa Parcelle, ñun desaloo ñu dara quoi. Boo daanee booy bii di ngir Yàlla bàyyil quoi. Gars yi dañoo sonn, maanaam xam nga rek ñun dépassé nañu làmb fii quoi.
Dafa ëpp ci yéen wala?
Ëppul, maanaam booy laa yërëm, booy ndaw yi ñii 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 laa yërëm de, même pas ñun. Barki alxuraanu karim, Modou Lo du ma ko ñaanal, su ma jullee du ma ko ñaanal. Xam lu tax du ma ko ñaanal? Parce que man dama xam ne yow nit ki ngay ñaanal nii, waa ji moom moo la ëpp ñaan. Neex a faral dimanche, yow doo dégg loolu xanaa? Neex a faral dimanche.
Borom ñaari.
Borom ñaari galon yi.
Président bi ñaari jabar, ministre bi ñaari jabar, Modou Lo roi des arènes. Mais tamit ñaar, man sax jamono ji sax ñaari jabar laa bëgg. Ah, am naa benn, beneen laay wutaat pour xoola bu ko defee ma am ñaar. Ah, mais tamit nag dañuy tiit lamb ji, Habib.
Waa côté bee de, waa côté bi la koy bëreel. Ñun ñoo jege Sa Thiès. Ñun ak Sa Thiès tali la. Fi lañ dëkk, fi lañ dëkk. Ñun fi lañuy toog chaque jour. Chaque jour fi lañuy toog. Tali bàyyi nii dañuy jéggi rek dem ko Sa Thiès. Nañu jàppale te Yàlla tax, daanañu Sa Thiès te Yàlla tax. Ne ko duma daan ko. Dañoo sonn de. Billaay dañoo sonn, billaay wallaay taala.
Aca, nuyu naa la.
Ça va, ñu ngi sant bu baax, yaa ngi si jàmm. Oui, man la bii laa bu xarañ loo. Lamba ji moom gars jërë sax ñu si wax lu bari. Man xam naa ne bu ñu laante rek lamba ji jeex na. Waaw, ñun moom amuñu lu ñuy tiit si Modou Lo quoi. Xeebuñu ko de, mais dañoo xam lu ñu yor lan la quoi. Bu am boobu maanaam boo xamee li nga yor yow doo ragal, doo xalaat dara. Ñun leer nañu ñu Modou Lo bu jàppoon Sa Thiès nii lamb ji du def sax yow 3 minutes ñu daanal ko moom. Waaw, bu xeexee ma sifaa ko, su bëree ma jàngal ko bëre. Mu koy jàngal bëre.
Donc rendez-vous le 5.
Le 5, yow le 6 yow da nga ñëwaat fii, boo ñëw ñu tegal la caayin. Waaw, noonu la demee de.
Merci.
Benn jooy la de, benn jooy. Trip dip la gars.
Bingo moo mun binga.
Waaw.
Sa Thiès boo demee yow nga ne ko Mor nee na bingo moo mun binga.
Sa Thiès xoolal.
Te oño jox moo mun Peter Jox. Ñee ñooy oño jox, ñun ñooy Peter Jox. Te ñun Peter Jox ñun ñoo mun waa oño jox.
Épaule droit bi day métti.
Voilà.
Ñu xam nañ ko Sa Thiès.
Non, yéen yéen a feebar.
Sa Thiès benn épaule droit.
Nee na yéen yéen a feebar.
Ak ndigili day metti. Gaa ñu gaa dem leen saal fekk ko mu koy restaurant. Da koy nëbb, ñun xam nañ lépp nu mu demee. Oh.
Ñëwee si man ma faj ko.
Wóor na Yàlla, man dama kaa xaw a yërëm sax.
Ah bon, merci.
parce que moom Yàlla moo def moom suñu waay la quoi. Waaw, moom suñu waay la, ñoo xamante. Moo dama ko yërëm si combat bi ndeysaan. Mais garaawul de gars, suñu gaay nga de, mais dama lay defaral de.
Waaw, bu ko yërëm.
Jeex na.
Modou nee na yow yaay seen grand et aussi bëgg naa nga ñëw ci beneen aspect combat bi. Souvent dañu gis ne entre Parcelles ak Guédiawaye y a toujours des problèmes. Gis nañ match bi passé ak li mu andi. Lan ngay conseiller les jeunes yi nga xam ne dañuy dem arène nationale, en plus violence bi fa nga xam ne nii na fa am?
Non, loolu noonu maanaam waa Géejawaay, Géejawaay Parcelle benn la. Boo seetee man samay xarit ñu ngi Géejawaay, kii ay xaritam ñu ngi Géejawaay, mais diggante bi maanaam lu ñaaw xaju fi quoi. Gis nga mbër yi ñoom ñoo far quoi, ñoom ñooy mayante xaalis, mais làmb ji bu mu tax nga xool nitu wax ko lu ñaaw quoi, parce que tamit day jeex. Mais dër bi gars yi bëgg a indi nii, waa Géejawaay ñoom ñoo ko bëgg a indi nii, mais Géejawaay mosul nawloo woon Parcelle si àdduna, mais bu jamono mooy dox nag, Parcelle romb ko raw ko. Léegi nag nit nga xam ne mënoo koo dab, loo yowtu da nga ko koy dóor quoi. Dër bi looloo ko indi nii, ñoom dañoo bëgg a dab ñu romb leen si esprit, comportement ak vie ak lépp, mais ñoom noo def rek dañuy zalu. Booy Parcelle ñoom moo leen di déranger, muy Pikine, Géejawaay, feneen ak feneen. Boo nee Parcelle laa dëkk rek nga gis kalam yi commencé di sens, mais luy loolu góor Yàlla day bëgg góor Yàlla. Parcelle mooy lépp suñ bëggee dégg dëgg. Parcelle rëyul, mais rëyloo na nit quoi. Rëyul de, mais yëkkati na nit rëyloo ko, parce que maanaam ñun fu ñu dëkk nii maanaam dafa neex. Barki sëñ Bamba, maanaam fii nii yow du banlieue de, fii nii xoola bon lieu la, comprendre nga? Mais ñoom siisu bu ñuy siisu nii waa Géejawaay, ñun bàyyi leen loolu mu seddu quoi, garaawul. Ñun dinañ wàcce suñu bopp jéem a tolloog yéen niveau tuuti, parce que man xam naa ni niveau yi moo nekkul benn quoi, moo tax ñoom ñuy siisu quoi, mais garaawul sooru jóg. Mais xoolal balaa ma ji jeexee ñu daan leen wàccoog yéen quoi, maanaam dootuñu xeexateeg yéen, dootuñu xulooteeg yéen, parce que tamit lii nii moo tax ngeen si bëgg a profité occasion, mais lii day jeex. Lii nii làmb la rek, bu subaa ñooy àndaat ñooy toog, mais violence bi si boppam dafa war a jeex quoi. Nii Parcelle Guédiawaye benn la, non violence, parce que ñun ñooy ànd, parce que tamit mënoo xëy di ànd ak nit làmb jot nga yëkkati xeer dóor ko, nga bëgg a xëy suba gis ko rus. Mais ñun ñooy ànd quoi. Mais tamit yéen waa Guédiawaye ñu ngi leen koy ñaan quoi, yeewu leen tamit. Waa Parcelle bu fekkee daa am ay boy nga xam ne ñoom ñooy désordre, nañ bàyyi mu sëmb quoi, parce que lii làmb kese la. Ñaari mbër yi mën nañ waxante lu leen neex, parce que ñoom ñaar la ñooy mayante xaalis, mais man mënumaa may ko dëkk Guédiawaye xaalis parce que bëriwuñu. Comprendre nga? Lu ñu mënante waxante, mais wax ji na rafet, loolu kese la quoi. Non la xoolal à la violence rek coono jub nañ bàyyi mu tëmb quoi. Waaw nag di bëggee nag waa Parcelle ñëpp 1 ba 1 ba 26, te xam ne nag Modou nag lamb ji nag gars yi yóbbu nañ la de, mais dafa am lu tax ñu yóbbu la, parce que maanaam non lamb ji gisoo am na lu tax ñu yóbbu ko, parce que maanaam Bourguel waxkat yi Ay ñoom Birame Yacine bëgguñu lu dul mu daanu at pilis waa la non dañuy waxtaan ak lu làmb CNG ak policiers yi monteek ñëpp buñ soñoon Sa Thiès daan Modou, mais Yàlla suñu borom bëggul loolu quoi, comprendre nga? Moo tax ma ne la Modou, yow ñun yóbbu nañ la de, mais xamal yóbbuñ la yóbbu lu tax ñu yóbbu la nag, parce que maanaam ñun àdduna nañuy bëreel te parcelle bëriwul nii la toll, mais Yàlla suñu borom moo jël lépp wàcce ko parcelle. Wasalaam wala jeex na.
Comme ni ngeen ko gisee quand même, mu nekk bon réaction des supporters de Modou Lo. Actuellement ñu nekkoon fii ci parcelle unité 1, unité 1. D'ailleurs ñoom nee nañ même feu de camp la non wala lan? Voilà, effectivement fii lañ koy terrain école lañ koy defee et rendez-vous la aussi donné le dimanche 18h entre Modou Lo ak it ki nga xam ne nii moo di Sa Thiès bu Guédiawaye. Modou Lo xarañ Lo d'ailleurs mu nekk koo xam ne nii kenn dootul natable lan la def ci lamb ji. Maintenant 5 ans mu nekk le roi des arènes, mu war a franchiraat beneen étape mu di contre ki nga xam ne nii moo di l'espoir bu Guédiawaye, tout simplement mu di le lutteur Sa Thiès. Moom nag Modou Lo joxe na rendez-vous ses supporters et d'ailleurs ses supporters gis nañ confiance bi nga xam ne ànd nañu ak moom mu di le 5 daal dinañuy jàpp ne tout simplement daal di koy dund daf koy duma daan ko jaajëfal ñëpp, jox leen dig daje le 5 incha Allah. Remercier aussi ki nekkoon ci caméra bi, montage bi ak son bi, Momar Jaa ngi jëf.